Dañ ñu dégradé bu baax a baax suñuy note. C'est juste parce que les institutions financières wóoluwuñ Sénégal, ñu ngi toog croiser les bras. Loolu mooy problème bi. Et Ousmane Sonko moo bëggoon des éléments de langage.
D'accord, Ousmane Sonko moo bëggoon des
éléments de langage, malheureusement.
Ousmane Sonko moo bëggoon des éléments de langage. En fait, ñoom moom la. Mais est-ce que d'accord nga ak li fi, surtout côté PIB bi, ah, li ci nga xamante ni mooy Jaraaf wax, est-ce que d'accord nga li fi jote?
Bon, xam nga, Pape Malick Ndour ni muy jaayee tax ni ñu ngi ko doon xaar bi muy jiite, bi ñu nekkee di jiite di doxal, ñu wanoon ne lii la ñu produire, def transparence, parce que lii bu ñu ko doon def, lii lañ soxla. Maanaam tey Pastef ngay documenté.
document
Léegi ñu gam-gamle ba ñu gam-gamle lii ak lële, dañuy xam ne lii daanaka ak lu mu fi nekk nga xam ne démarche bi lu ma d'accord la, dana permettre nit ñi di taxaw, mais da nga koy dajji. Xam nga lu moo koy wax? Li factuel mooy Sénégal dañ la ko jox. Taux de chômage Sénégal fan la nekk tolloon bi ñu koy jox Macky? C'était 10,2 diggante 2011, 2010 ba 2011, avant 2012. Bi Macky Sall jëlee ak bi mu noppee, ñu dem 20,4. Loolu c'est factuel.
Tey mu ngi fan?
20,4.
Tey.
Waaw, 20,4 la ñu toll fii ba benn un an lañ def boo xam ne tey bala ñuy nattal tey nañu bàyyi ba nga xam ne tey lii daanu na yu demee noonu. D'ici peu da nga gis fi nga Waaw, non, mais moo tax ma wax la loolu.
ANSD koy génn.
Ñun ñu ngi ci 20,3, quelque chose comme ça. Fi mu nekkoon tey daanaka dafa tane tuuti rek. Léegi loolu li nga ciy xamee mooy fan nga fekkoon Sénégal ñii doon ñàkk xëy, wax naa la ko sànq. Muy 10,2 bi ngay dem nga bàyyi ñu 20,4. Léegi Sénégal bi nga koy jël ci yan ban rang la ñuy jëloon ci pays yi gën a pauvre?
Noonu lañ sori.
Ñi ngi woon 37e, nga indi ñu 23e pays le plus pauvre. Loolu bu fekkee ne da nga ko def, mooy yow kon pauvreté bi yokkoo, da ngaa gën a yées. Autosuffisance en riz yaa ngi ñu fekkoon 630 000 tonnes, nga ne woon dañuy def ba dootu ñu jëggaani, ñu pare di def 1 100 400 000 tonnes tey. Loolu bu fekkee ne dañ ko def ci dëkk, yow yaa fekk dëkk bi nekk foofu, malgré que liñ la votel ci budget ni mu baree baree yëpp. Parce que Macky Sall, boo xoolee président yi ñu fi am yëpp, ñett yëpp, boo boolee ñett ñi liñ ko nattal ñun, ñett te ne ñoom ñett yëpp boo leen boole jege na lu ko ñett te. Léegi loolu lan ngay gis mooy ndax li mu doon def mi ngi koy def fi mu ko war a def. Xam nga tey nga ñëw tabax BRT, kenn du ne bon na, parce que Ndakaaru ak ni mu mel nga def ko ni mu xate. Mais est-ce que Ndakaaru yàkkale ko moo doon tabaxaatal ko ay tali tey ba léegi xat bi dañu, wala fexe def loo xam ne dafay tax nit ñi toog ci région yi, exode rural bañ a amati? Tey nga jël tey lu mel ni 1000 milliards tey foo ko def, boo ko defoon tey ci mbay mi, lii nga defaree terre bi tey, boo ko defoon ci mbay mi tey, nit ñi toog. Dakar du soxla sax benn train boo xam ne tey dañuy soxla train boo xam ne day yóbbu nit ki 23 000 personnes par jour, maanaam 46 000, 23 aller, 23 retour. Pourtant loolu mënoon nga xalaat tey buñ doon bay tey, lan nga doon def priorité? Mooy dem jëli ko fi mbir mi nekk. Est-ce que kon da nga jël 1000 milliards di ko def ci BRT boo xam, est-ce que doo ko def saxaar boo xam ne dana mën a indi li nit ñi di bay, mën ko jëlee fële? Parce que tubaab bi, bi mu ñëwee bëgg a développer Sénégal, raay bi la fexe mu jógee Ndakaaru dem Ndar, mais jóge Ndakaaru dem Diourbel, jékki-jékki def extension bi pour jël ko jële koo jëlu mu dem Touba pour mën a dem continuer dem Fouta. Fi tubaab bi yemoon, est-ce que ñun te yóbbu nañ ko Fouta? Non. Te pourtant loolu lu waroon na mën a nekk la diggante bi nga xamee ne fi la ñu nekk depuis 60 ans. Kon bu Macky Sall la ñëwee, au lieu ñu xalaat mu jëlee raay bi ñu teg ko mu jógee Touba dem Fouta, mais li mu xalaat mooy 36 kilomètres jam ñaajo gi ci train de luxe wala yu demee noonu. Pour man, il faut être Macky Sall pour le faire. Ñàkk xalaat réew mi dëkk Sénégal tey, li ma la wax sànq ci programme bii nga xam ne tey moom la ñuy wax, muy réseau bi nga muy allo tracteur, nekk li nga xam ne tey moom la ñuy wax CPS, muy coopérative productif solidaire. Loolu noonu ci programme boobu nga xam ne bu àndeek programme bi noonu it la ñuy mën a defee. Maa ngi la wax sànq ay équipement ruraux yoo xam ne mi ngi am, mais chambre froid yi nga xam ne tey moom nga war a mën a def jogob mën ko defar fi. Dégg naa suñ benn sëriñ nee na Korite ren gi lu mu kii, parce que nee na pomme de terre bi mu bayee yëpp daa mujj yàq ci loxoom. Léegi loolu pour mu bañ a amati, bañ a yàqu ci loxoom, des chambre froid waroon nañoo fekk ñu am ko. Lu tax su Macky Sall amuñ ko? Meew mii du yàqu, ñuy commandé ci meew lu dul jeex. Loolu buñ ko ci defoon tey, yokkute la ci Sénégal.
Parce que yow, li ngay importer ceeb, li ngay importer ci bale, bu fekk bele su fekkoon ne loolu nga concentré wu ci 12 ans yi nga fi toog, nga fexe 10 ans yi ñu jëmee ci loolu. Kon bu ñu yegsee fii, abondance lañ fi fekk. Parce que nit nag, bala ngay wax indépendance, indépendance alimentaire moom ngay am ba pare doo ko xalaat. Kon ñoom lii day wane ne échec la. Xam nga échec bu Macky Sall, da nga koy dox nii di ko gis ci mbedd yi. Gis naa may masawu sama mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci centre commercial bële ci port, nga xam ne ñaari nit ñoo xam ne ci ancien régime bi la ñu nekkoon, 2021 la ñu dem porter plainte. Ñooñu nee na ñoo moom seen bërëbu liggéeyukaay foofu, ñoom ñoo ko abaloon nit ñi wala nanga dañu soxla. Wax dëgg Yàlla, ñaari privé, maanaam privé bu soxlaa jotee ak moromi privé di jël yoon li mu àtt rek, waaye teewul woon. Foofu laay waxee premier ministre na Macky Sall defoon ba wax ak ñaar ñooñu, ñu bàyyi fa lu mat trois personnes, 300 personnes yoo xam ne ñu ngi fay xëy. Nañu jiital waxtaan woowu, bàyyi ko ak yooyu, parce que tamit ñoom jaay séddoo, parce que ba nga koy jot ambulant nga doon def comme ñëpp, ñu di leen sonal ci jamono yu yàgg. Nit jigéen mën a jël mbir ne leen ñëw leen sama fii, parce que boobu ñu ngi ko joxoon muy da yoroon fa restaurant mu nekkoon ci benn tubaab, jële woon ko ci, fexe ba di leen ko defal cantine, di leen luyee. Ñoom sax ñañ doon luyee, ku ci nekk jëloon na xaalis joxoon leen. Mais fi ñu yegg comme ci kayit yi dañ ne ñoom moom fa Macky jaaroon ak ñoom 2021 ba ne leen intérêt wu ñaari nit du ma ko nangam nangam. Nañu jiital waxtaan. Tey ñoom ñi ngi ñëw di bëgg a buruxlu dugg ci biir projet bi. Loolu it maanaam bu boobaa li Macky mënoon bu mu ko dàq. Président Diomaye bu mu ko dàq premier ministre, parce que foofu ay 300 personnes, parce que yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne moom lañ ñuy jox, 300 personnes yoo xam ne ñu ngi leen commencé di génne. Waaye foofu it tey, même bu dee ñooñu dañuy jël après di jaay, mais ne état jënd foofu, def ko centre commercial bu gën a mag ba pare di ko luyee, parce que problème bi am na fu ñuy yegg. Ñi nar a yàq xëy, dafa am leneen loo xam ne moom ngay jël yow état, parce que lépp ci yow lay delluwaat. Nit ñi bëgg a liggéey ci nit ñoo xam ne nii ngi ñu yoroon ay cantine ak yu demee noonu, ñu bëgg ko teg ci noonu. Mais jëlal yow nga jël ñoom luñ ci soxla, parce que loolu utilité publique lay doon, parce que tamit réew mi am na fu muy yegg. Doo jël intérêt wu ñaari nit rek, parce que da ngay poser pour ak contre. Bu jaree yow état nga jël kooku, jukki ko mu dem nële, comme moom daa soxla xaalis wala nangam ak nangam, wala bu dee daa bëgg a tabax yëfi boppam it, fii ba jaww ji du jeex. Mën nga koo def bu xalaatoon R+4, mais mu nekk R+10.
Voilà, d'accord.
Jël lii tegal lool, parce que loolu la état war a def.
Loolu état war a def, ndax ministre du travail, le 24 ak le 25 am na ndaje bu ñu war a woote wax ci liggéey ak joxeem liggéey bu ñu ko tekkee ci wolof. Xam naa certainement seen teraanga dina ci dem. Bu ñu ca jógee, dinañu diagnostiquer li nga xamante ni mooy situation actuelle bi nga xamante des travailleurs, mais ñi nga xamante ni ñooy wut xëy. Moustapha Guirassy, mine de rien aussi, war nga nangu jaraaf ni mi ngi góorgóorlu ci enseignement bi. Plus de 2000 enseignants voire plus ñi ngi nekk ci recrutement. Ñoom ñëpp daanaka dugal nañ leen ci li nga xamante ni mooy enseignement bi. Mais dafa am benn mbir bu nga xamante ni balaa ñuy daaneel waxtaan bi, ndax am na suñu naataango saalof loo xamante ni au départ li indi woon wax ji ak li nga xamante ni moom la bëggoon porter pour jox ko député, benn ci ab député boo moom du ñàkk dina ñëw ci turam, ba la ko ci fekk fekk ko ci mooy Assemblée nationale, bousculade bi nga xamante ni wala sax jël yóbbu ci loo xamante ni amaana jaru ko woon. Ñu ci ñaawlu sax geste boobu, ndax man ba ma ko gisee man dama tiit parce que boobu nekku moon assemblée. Dinañ ko daanele, mais diffusion de fausses nouvelles nekk ci lèvre làmmiñ yi ba tey, de part et d'autre, maanaam ñaari côté yëpp. Kenn ki nga xamante ni jàpp nañ ni ànd ak nguur gi, waaye kenn ki nga xamante ni jàpp nañ dafa ànd ak nguur gi, kooku mu ngi ci loxo yoon. Ki ci mujj moom mooy soxna si nga xamante.